Nga xam ne borom moo waxal boppam ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bés bu ñëwee na nga ñëw ñu ànd nga sant la ma sama borom. Li ko tàmbale ci ginaar ba ci gilem, ginaar ba ci gilem, ba àdduna sosoo ba tey, taarix sosu màggal gi tàmbali boobu ba léegi gisaguñu góor guy takk tubéy wala jigéen juy musóoru ju jëf-jëf ju ni mel. Kooko xam waxal ba taarix sosoo, sëriñ bee njëkk a màggal ci màggaluk boppam. Lim njëkk am mooy bëy buy seex di seex di am soow lool. Ba mu wooy sëñ Balla Fall Dieng ak sëñ Modou Diop Paxa, lam leen ci sant moo ñu dem ñu soppi ko defal ko ko xaaf. Bañ ko defee xaaf, sëriñ bu mag bi màggal gi mu njëkk a màggal xar la am def ko ci. Ba mu dellusiwaatee mu ne képp koo xam ni bés bii suñ dellusiwaatee ak fu fi waay mën a nekk la wax, waxul fii waxul faa, fu fi waay mën a ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu ñëwee na nga ñëw ñu ànd nga sant la ma sa borom. Cant googee nag ki ko dàq nga xamante ne mooy jëmmi Sëriñ Saliou sotteeku ci Sëriñ Béthio sunu waa ji jàmbaar ja. Sëriñ Béthio moomee képp ku mus a màggal ci yoonu murit di lawatal ay nag ñuy xam neexutuk màggal, war nga cee sant Sëriñ Béthio ndax moo ko njëkkee moo ko tàmbali.
Lañ digaloon yonent Yàlla Daawuda.
Waaw, mu ngi noonu, i'malu aala Daawuda shukran. Te it suñ borom dafa wax Seydina Daawuda, yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqq. Maa la def ngay sama représentant sur terre ngir atte doomu aadama yi ci dëgg. Daawuda moomee la mu doxal yonent yëpp doxal ko, ku mel ni Isa, ku mel ni Moussa, ba ci Seydina Muhammad. Suñ borom wax ak moom ci alquran, wax ko lim koy wax, wan nañ mi isa hawa maa dalla saahibukum wa maa hawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastahawa wa bil ufuqil a'laa summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Seydina Muhammad moom mujj ci yonent yi di xaatamu nabiyyiin wa imaamul mursalin. Bés bii nag li ko gën a rëy ci kaw suuf amul, muy màggalu Sëñ Bamba gi. Xanaa xamoo ni soo màggalee am nga yoolu Kazu Rajab, soo màggalee am nga yoolu gàmmu, soo màggalee am nga yoolu leelatul xadr. Màggal ñetti baat la: miim, keef, laam. Miim gi mooy mawlidu nabi, muy guddi gën ak àdduna Seydina Muhammad. Laam gi mooy leelatul xadr, yaa ngi koy dégg. Keef gi mooy Kazu Rajab. Ñett yooyu yëpp nag la Sëriñ Tuubaa wax ne wajal masiri fawqal hajji wal jihaad fil hajji wal yumni wa fi kulli rashad. Yaakaar jëmmi Sëriñ Béthio ji sunu waa ji, Sëriñ Bamba ne na nga def sama màggal gi mu koy aj ak jihaad gu ñu nangu. Kon màggal ko xam yoolam ku dul Sëriñ Tuubaa amul. Waaye nag dafa wax ni ñaar bu ñu dendee, sëñ Saliou, Sëriñ Tuubaa wax na ko, Sëriñ Saliou dellu si wax ko, ñaar bu ñu dendee, kii fonk màggal gi, kii fonkuwul màggal gi, kii fonk màggal gi dañ mukk di gis ni muy tiimee ki fonkul màggal gi. Jàmbaar ji Soxna Aïda Saliou muy dëgg-dëgg jëmmi Sëriñ Béthio nga xamante ni moo mën góor moo mën jigéen ci jëfal sëñ Bamba. Barke Sëriñ Tuubaa, yii gileem yu taaru, gileem yu tukkal, gileem yu mbéy, yii nag yu rafet, moom dong moo am xolu jox lii sëñ Bamba. Dàq ci ay gileem ak i nag lu toll ci milliards yu dul jeex di ko tasaare doomu aadama yi, amul xëj amul seen, ñi ngi koy jox du leen xam. Te wax ji kat bu tàmbalee séddale ko foo waaye xalaat nit dina fa jóge ñëw jël si cëram ngir doog koo yéene te di ko jox, amul xëj amul. Kon goro ngi nii, as goro ngi nii, ku am personnalité ngi nii, ku jullitee ngi nii, ku yiwa ngi nii, ku maandoo ngi nii, ku laq ngërëmal sëñ Béthio ngi. Jëmm ngi joo xam ni boo doon wër adduna di ko wër, wëral Afrique, wër Europe, wër Asie, wër Sénégal, doo gis ku mel ni kii. Ak am personnalité, jëf te noppi la xam na tekk tekkam gi mënee nga adduna ak service am bi xam li mu doon, li ko Sëriñ Béthio bàyyil mu téye ko, xam ne mooy ndon li Sëriñ Béthio. Du laal suuf, du mës a laal suuf, du ko mës a laal. Màggal gi nag ba maaneel la ba taarix sosoo ba léegi, sëriñ bi santaane ko wax ca lam cay wax, amul góor guy takk tubéy, amul jigéen juy musóoru ku ciy jëf lu toll ne li ci jëf. Kii ngay jàkkaar lool moo njëkk yëkkati 100 millions jox sëriñ Béthio ne ko defal ma ci màggal sëñ Bamba gi. Kii ngay jàkkaar lool moo njëkk yëkkati 300 millions jox sëriñ Béthio ni ko defal ma ci màggal sëñ Bamba gi. Ñëpp a ngi fi de. Kii ngay jàkkaar lool moo njëkkati 1 milliard. Man ba ma dalee màggal ba tey ak di wër ak keneen ku dul man, mus ñoo gis nit ku takk milliard jox sa sëriñ ni ko defal ma ci biir sëñ Bamba bi. Moo la sëñ Béthio fay na la tey milliards yi bari na. Soxna Jaara day teg 300 et quelques millions di la jox, Soxna Bator teg 300 et quelques millions di la jox, Daaru Salaam takki milliards di la jox, waaye fenn rek nga ko jëmee. Mooy bis bi nga xam ne sëñ Mama ci la waxoon ne xaratu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëri safar. Bés bii nag xoolal, bésub màggal laa ni du bésub jàng alxuraan képp, bésu màggal laa ni du bésu jàng xasaayit képp, bésu màggal laa ni borom bés bi nee na bésub lekk la ak bésub naan. Lekk ak naan yaa ci man. Say camion kon ni maa ngi ne camion yi ceeb ngay wàcce, camion yi diwlin ngay wàcce, camion yi soble ngay wàcce.
Camion yi laaj ngay wàcce te lenn du ci génn bisub sëñ Bamba bi. Borom moo wax ni dama ci xasaayit gi ay wax sëñ Tuubaa laa la wax. Borom ci xasaayit gi mu wax allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taxuzuhu sinatun wala nawmun lahu man za lazi yashfa'u indahu illa biiznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal azim. Xasaayit kursiyu la sëñ Bamba suñu waa ji ne ij'al taami wa sharabi yaa karim zikran wa shukran wa sawaabuhu laa yarim. Yàlla defal sama bés bi màggal gi bu ñëwee lekk yi la sëñ Bamba jiital, lekk yi ak naan yi teg ci naan yi. Yow mi ko tedd ki alxuraan ak xasaayit képp koy def nam fay goo xam du dog mukk. Nii muy bernde ci alxuraan, ni muy bernde ci lekk yi ak gileem yi, di ko bernde ci xar yi, dàq jàpp yi, ginaar yi, di ko bernde ci lakk yi, neexa lakk yi, di ko bernde ci nag yi, di ko bernde ci ceeb beeg diwlin bi, noonu lay bernde ci xasaayit. Yaa ngi dégg xasaayit sëñ Bamba di jolli, nga xam ne fu ñu koy jàngee moo gën fu ñu ko dul jàngee.
Li ñuy jeexale mooy def naa sa màggal muy sama màggal. Lu mu bëgg wax foofu?
Loolu waxi sëñ Tuubaa la. Xamoo ne sëriñ Tuubaa def màggalam muy màggalu sëñ Saliou. Sëriñ Tuubaa moo ne wabli ilma sahiha wal amal asali wallazi yukamilul amal. Del wax ni lin xaadatul ujur wal masalihu bil tayi wal jazbi wa inni Saliou. Sëriñ Saliou bi sëriñ Tuubaa njëkkee def màggalam ci màggal gi jëf ci jëfam, ki ko tollanti sëriñ Saliou la. Sëriñ Saliou moo ne gees ne sëriñ Béthio def naa la maxrajan wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu inna llaaha baalighun amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadran. Sëriñ Saliou moo ne gees Cheikh Béthio ni ko jébbalu ci yow, jébbalu am na ngërëmal yàlla. Sëriñ Saliou moo ne sëriñ Béthio bés ni ki tey defal naa la maxrajan, moo ne kat képp ku jébbalu ci yow dina def li ma neex te dina ma noppal. Daan ni ko ne mboolem lu nekk ci man def naa ko ci yow. Kookee moo xool jëmm ji moom sëriñ Béthio, jëmm ju tedd ju sell ji, ju yiw ji, yaakaari soxna Adja ak soxna Bator, yaakaari Daaru Salaam, yaakaari mboolem cantaakoon yeesal gi, ni ko ay de bis ni ko tey def naa sag màggal muy sama màggal, bis ni ko tey def naa sama màggal muy sag màggal. Loolee nag moo tax nag tànki tey sëriñ Tuubaa yi day leer. Moo sëñ Béthio bu ne woon soxna Ayda def naa sama màggal muy sag màggal, soxna Ayda di ñëw di andi ñetti xar ak ñetti gëléem ba àdduna tukki. Waaye ku la xool xam ne sag màggal mooy màggalu sëñ Béthio. Saa su ne nga di ko wane, jël nga ndam li. Sëriñ Béthio ndamal na la, sëriñ Béthio la faral, kenn mënu ci dara. Sëñ Béthio moo farak yow, ndax moo ne ay daa ngi nii, yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Ndok ba mbooloo mi fi nekk ñëpp kenn rek la ñuy xool muy sa jëmm ji, yow rek lañ bëgg muy sa jëmm ji, yow rek la ñuy liggéeyal muy sa jëmm ji, sa bëgg rek la ñuy takk muy sa jëmm ji, loo dig leen.